Te jërëjëf mbokki internet yi ñuy bàyyi xel fu waaye mën a ne ci réew mi ak ci bitim réew, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Mbokk yi, comme ni ñu koy defee bés bu jot, gannaaw ba ñu mujjee arène nationale keroog dimanche, nekkoon journée bu mag ci wàllu làmb, tombé woon nag journée ñàkk jëriñu Thiatou Yoff. Grand combat bi doxoon ci diggante Lac Rose ak ki nga xam ne tey moom mooy Fils de Balla, moom mi mënoon bëri tamit ci combat spécial yi, muy Boy Malika, mu doon bëri digganteem ak Sa Thiès. Mën naa ne bu Bawol la wala bu Caaroy, moom la doon jëflante, Yàlla def mu jëlee fa defet. Tey ñu seesi ko, waxtaan ak moom ci combat boobu noonu, naka la ko préparé, waxtaan ak moom tamit ci jour ji, du ñàkk tam ñu ci ay adversaire am ëllëg. Ñu nuyu ko bu baax, bàyyi ko mu nuyu ko mbokk internet yi.
Auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi, sant suma ñaari waajur. Di nuyu staffu Boy Malika bi yëpp, ku ci mel ne Jos Thiodo, Big Laay, ah Babo Umar Ngala, Pape Yigini, waaw El Bachir, ah Chéri Barbi, di nuyu Coly Design, l'homme fort, waaw bala maa bi yëpp, ku ci mel ne Fallou Der Ogo, staff Boy Malika bi yëpp, président bi Tons, di nuyu ñëpp, di nuyu waa Malika. Waaw, di nuyu Malika bi yëpp, surtout maa ni waa Jumaay Layen, waa Bosni, ah waa Mbaaru Ndey Ngom, terminus emprunté super yi. Maa ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp. Waaw, di leen nuyu yéen nii waa Zarak TV, waaw.
Ok, am na solo. Laataa combat bi du naa la woo ci nga nekkoon ci préparation bu metti, wàccaay combat bi mel ni da nga nekkoon ci combat bi nekkaay di ko waaj waajaay bu metti, yaakaar naa.
Waaw, lamb ji dafa nekkoon lamb boo xamante ni lamb bu ma bëggoon la, wax dëgg Yàlla. Ndax waaj nañ ko ci nuñ mës a waajee, ànd ak suñuy mbokk. Waaw, bala maa woo ëmb ma, waa bala maa woo ëmb ma, may entraîné guddi ak bëccëg. Yow mii sax yàgg nga maa woo pour jël ak man ay émission. Ma lay wax naan la damaa génn ak yooyu noonu. Fekk gars yi ñoo ma tëjoon quoi, wax dëgg Yàlla, ndax làmb ji dafa dañ ko bëggoon trop. Moo tax dem biñ ko ñàkkee dañuy sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax. Aussi tamit maanaam li gën a daw sama yaram démb, mbooloo bi ma gis dafa jéggi dayoo, wax dëgg Yàlla. Pour ma génn fii nii sax dem stade dama am problème. Mais nag sant Yàlla, di sant Malika bi yëpp ak ku lu ko jàpp si combat bi. Booy Malika mi ngi lay sant, di la gërëm tamit, di la jéggalu quoi.
Mbër bee ni tolloon wala da nga gis ni dafa am làmb yu ne sa kanam nga war cee jëm mu metti lool, wala moo taxoon préparation bi metti wala?
Non, préparation bi dama gis Malika bi ni ñu sonnee ci man, parce que man ay xale rek laay àndal. Su ma nee la Fallou Der, ne la Mam Ogo, Basirou Laay, Séri Barbi, ah Coly Design, l'homme fort. Man ay xale rek ñoo ma ëmb, bala maa bi yëpp ay xale lañ, ay Manuel, gaa yooyu yëpp xam nga am gëm ma, am fuñ bëgg ma dem si làmb. Kon tey il fallait que ma entraîner pour ku dul Sa Thiès sax, pour làmb quoi. Te démb wax dëgg Yàlla bi ma simee ko dooni mbër mi fu dooni mbër mi ci ay caaxaan la nekkoon. Xëy na nag Yàlla moom moo ñëw ak ay dogalam, mais ñu ngi koy sant bu baax.
Ok.
Ñun ay enrif bi laa lañ, lu Yàlla dogal dañuy sant bu baax a baax a baax, te xam ni loolu moo gën si ñun. Waaw, ndam nag lañ doon ñaan, mais xëy na lii moo nekkoon suñu ndam démb, ñu ngi koy sante Yàlla bu baax.
Démb da nga sumeeku, ñu bari jaakaar ne da nga wàññi poids, loolu lu am la wala?
Non, man dama am ci ay loxo yu ma nekk, ku ci mel ni Ibulaay borom Corbo no limite, moom moo doon entraîné. Bu ma jëlee poids sax day mer. Dane ma nga am doole moo ma gënal nga indi poids. Ma ànd ak coach Aziz borom les jumeaux tamit, maa ngi koy sant bu baax a baax tamit, di ko jégalu. Gis naa effort yi ñu def ci combat bi, ku ci mel ne Ngomze. Ngomze, ñooñu dañoo daj ci làmb ji lu nekk. Ay grand Papa Dia, Alioune Seye Junior ànd ak man dun, xama grand Talla Diop daa. Démb man ñooñu bi ma daano ñooñu laay xalaat, parce que ku ci mel ne Talla Diop mafia bi dafay tëj garage am, yóbbu ma dun di ma entraîner, ndax ngay bëral champion la. Da ngaa war a indi doole, da ngaa war a indi temps. Démb ñooñu laa doon bëreel. Man ku ma xam-xam ne man damay attaqué ji, mais ay kilifa buñ nekkee sa ginnaaw am luñ la conseil, am nuñ bëgg nga taxawee ko si làmb, kon da ngay bëree conseil. Mais nag Yàlla moo njoog ndogalam, dañuy sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Liñ doon amee gàcce mooy ñu ñëw ci làmb ji simeeku ñu ni mbër mi liggéeyu.
Waaw. Ok, mais ndax ki nga doon bëreel xam nga ko bu baax, Sa Thiès?
Waaw, Sa Thiès xam naa ko bu baax.
Ndax miin nga ko ak xam nga combat yi mu bëre.
Sa Thiès xam naa ko bu baax a baax a baax a baax. Xam naa ko ndax doon naa ko suivre ci lu bëri. Waaw.
Ok.
Mais nag boo waree daanu cuune ngay nekk. Man ku xam Boy Malika li ma daan démb. Loolu bu may foo sax mënumaa daan barki yonent bi. Moo tax damay sant Yàlla quoi. Am na loo xamante ni bu amee da ngay sant Yàlla te xam ne Yàlla moo ñëw ndogalam. Waaw.
Ok, ba mu doon tegoo tekkal tey démb li nga bëre sa diggante ak moom, arbitre soufflé na.
Waa arbitre dafa sifflé. Ñu léewtoo am round d'observation. Mu demee côté, ma xaar ko si géew gi, arbitre atte. Ñu ñëwaat, mu sifflé waat, mu demee waat latéral, ma taxaw ci digg bi xaar ko. Troisième fois bi arbitre sifflé, ma dox ci kawam, moom it mu replier ñëw, ma déglu ko. Parce que man li ma doon xaar mooy damay xaar moom mu ñëw, ma dugal ko suma biir bëreeg moom daan ko. Waaw, parce que loolu dama ci liggéey suma doomu ndey bi la gère.
Ok.
Maa ngi koy masawu coono ak écurie Malika mbooloo bi yëpp, coach yi yëpp maa leen masawu coono. Parce que démb Sa Thiès ci bëre la ma daanee, wax dëgg Yàlla. Parce que man maa doon defi action, moom moo ma naax di def action, mu dugal ma caxabal, ma teggi ko. Mu baraake ma, ma rëpp jugaat téye ci latéralu ngembam, moom mu dugal ma ñaari naax, man may dindi benn naax bi pour fas ko. Bëre léegi bi may dindee sama benn loxo di ko naax, ci la ma dóor ans, ma rëpp, ma daanu.
Ok.
Waaw.
Mais ndax gis nga ci moom doole bi ngeen jàppante yéen ñaar?
Waaw, mbër moom xama boo daanoo mbër am na loo xam ne boo ko waxee ci moom sax dañ naan na ngay sallal victoire wala dara. Maa koy ñaanal victoire bi Yàlla na ko jig. Parce que ay doomu jàmbur laa doon daan. Mais wax dëgg Yàlla liggéey naa loo xamante ni moom ci làmb ji nii jàpp naa ne sa moroomu góor mënu maa ëpp doole. Te moom bi mu dalanteeg man sax xam na ni jàmbaar la taseloon.
Combat bi nga ko jëlee amul dara loo ci dégg ci lu ñaaw ak yu mel noonu?
Waaw, combat bi mooy li may wax rek. Man samay supporter laa si jéggalu. Parce que bugguñu woon combat bi, wax dëgg Yàlla.
Ok.
Waaw, bala maa woo. Amul kenn ku ci bëgg combat bi, staff bi tamit noonu. Mais dafa fekkoon man sama ménagère moo am benn cër boo xam ne dama ko koo joxoon. Suma ménagère Matar Ndiaye dama ko jox cër. C'est parce que dafa am fu ma jëlee si làmb mu métti woon trop, wax dëgg Yàlla. Yaa ngi dégg? Tey bi ma jëlee combat bi ñu am ci luñ waxtaan loo xam ne jërul sax ma koy wax ci biti. Ma ne garaawul naa ko bëreel ndax moom quoi, wax dëgg Yàlla. Mu jox ma combat ma jël ko, staff bi bañ. Man nekk di naxtaan ak ñoom. Parce que dañuy Sa Thiès kenn xamu ko. Te effectivement man bu ma ko daanoon tamit amul leen lu ma ciy gagné. Yaa ngi dégg? Moom moo ma mën a daan am fu mu koy yóbbu si làmb. Mais nag sant Yàlla, bu yoon jeexul waax sul du jeex. Li nekk sama kanam moo ëpp fuuf. Te incha allah bu ma ñëwaatee dinañ xam ne mbër mi ñëw na.
Ok.
Waaw.
Mais lu waral tam manager bi nangu?
Dégg nga?
Staff bi nangu wuñ, manager bi nangu, menn manager moom moo nangu. Est-ce que loolu tam yoon la ngeen koy d'accord?
Waaw, loolu du yoon.
Waaw.
Mooy li ma la wax rek. Bala maa woo dama leen di jéggalu waat bu baax, di leen jéggalu, di leen jéggalu. Parce que tey man su ma mënee rayante di bàyyi suma liggéey, man dama doon liggéey, booy ñoo tax ma bàyyi lu ma doon liggéey. Di entraîner matin, midi, soir. Yaa ngi dégg? Fi ngeen ma fekk nii, mën nañ ma seede. Man bu ma entraîner ba ñëw damay dugg fii nii ci kër gi, ndekki, nelaw. Ba heure entraînement waat moom moo fi génne. Nu ma sérieux ci làmb bi musuma koo sérieux ci sama carrière laa la waxuma la ci ay làmb, ci sama carrière musuma koo sérieux. Parce que tey booy bi ñu nee ma làmb ji bu ko jël Sa Thiès kenn xamu ko. Effectivement man damay dem ci nit sax ma ne ko Sa Thiès laay bëri, mu ne ma kuy Sa Thiès, damay rus. Ma xam ne tamit booy tey yay nañ ma quoi, wax dëgg Yàlla yay nañ ma. Mais mooy li may wax rek, làmb la. Làmb moom làmb la tudd. Maa ngi leen di jégaluwaat bu baax a baax a baax. Di leen wax ne ñoom luñ bëgg rek man loolu laa bëgg.
Ok.
Waaw.
Am na solo, jóge nga ci moom. Fan la Boy Malika jëm? Ndax il est temps nga mën a bëreeg ñi mbër yi xam, wala nga mën a bëreeg tamit champion yu mag yi.
Non, man moom nekkatuma benn mbër boo xamante ni dañ may naataable ci làmb wala may ñëw ñu naan mbër bi kan la. Parce que fexe naa ba ñafe suma life, marqué suma empreinte si làmb. Su ma tëlee dañ naan diwa ngi nii. Man soo gisee sax sumay làmb di métti, maanaam njàmbarte gi ne ci man moo tax man ñaata avant may jël Sa Thiès, Libidor sama avance la jaaree si gaal gi.
Ok.
Ak yeneen mbër yu bëri dox nañ samay làmb ak ñoom. Man damaa demoon ba am problème adversaire, moo tax ma ne ku ñëw baax na. Te staff bi tamit dañoo bañ loolu. Mais am na ñu nekk suma kanam. Xëy na staff bi nañ ci waxtaan.
Ne yoon bi ak yoon bi nii lañ bëgg nga jaar ko. Te incha allahu rabbi ñoom luñ bëgg rek loolu laa bëgg. Bala maa woo.
Xam nga yow, xam nga say adversaire.
Waaw, xam naa samay adversaire, mais instant bi nii li may wax rek, gumba du jiite yoon. Man fi mu toll nii bala maa woo bëggatuma di def erreur seen kanam, bëggatuma def erreur parce que Malika dañoo rafle champion te dañoo am yaakaar si man. Yaakaar boobu noonu nag maanaam du nekk loo xamante ni lu may yàq la.
Demal, demal.
Yaakaar boobu noonu ñu am si man du nekk lu may yàq la. Yaa ngi dégg, parce que dinaa lii daal.
Ok, am na solo. Léegi nag, parce que yaakaar naa doo toog ba si yàgg nag xam say adversaire yoo xam ne tey làmb boole na leen, ndax il est temps nga bëreek ñoom comme ni ma ko waxee woon sànq.
Man ku ci mel ne Bébé Diène ama neex.
Mais ñooñu est-ce que say adversaire
Ñooñu samay naataangoo lañ ci làmb.
Mais la moo tax nga def leen naataango?
Ah.
La moo tax nga def leen naataango?
Non, Man ñooñu laa bëre, man foofu mooy suma place. Wax dëgg Yàlla, man ñi may bëreel nii ñëpp, wax dëgg Yàlla, duñ sumay place quoi.
Ok. Ay Caatu Kere bëri ngeen leen ñaar wala? Caatu Kere bëreegoo leen.
Caatu Kayre noo bëreeguñu.
Ok, mais yi ñaar laa boolewu leen ñaar.
Waaw, mais man moom wax dëgg Yàlla, instant bi nii su may bëreewaat, grand combat laay bëre wala ku nit ñi xam.
Mais ñaar grand combat neex na.
Waaw.
Parce que am na mbooloo moom.
Waaw, mais man it ñàkkuma mbooloo de, wax dëgg Yàlla. Bu ma jugee Malika bi day jóg. Kër Massar, Boune, Cité Pénitence, benn baraak, ñëpp dañuy génn. Démb fii nii foo sànni mbaatu mu toj. Yaa ngi dégg, may profité ci occasion bi di nuyu waa Jumaay Laayeen, di leen jégalu bu baax a baax a baax a baax a baax. Ñooñu xamuñu làmb, man maa tax ñu xam làmb.
Ndeysaan.
Waaw, maa ngi leen di jégaluwaat bu baax a baax a baax a baax. Di leen wax ne man seen doom laa, seen rakk laa, seen xarit laa. Yaa ngi dégg, di nuyu waa Bosnie, Mbaaru Ndey Ngom, Malika yëpp, surtout emprunté super yi. Xam nga, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo Bulo ak Balla bu terminus. Ñu tasaareel ma ko emprunté. Mafia baari bi chaque jour dañuy kaas, sama wagay dañuy kaas. Xam nga, mafia boobu noonu moom man la suma waay. Nañ gën a jàpp. Nañ gën a jàpp te xam ne guddi guddi liñ bëgg dinaa leen ko indil ci kàttanu Yàlla.
Mais ni bal bi démb sonalu la de.
Waaw, bal bi moom wax Ah.
Wala dindeeku na. Dindeeku na.
Bal bi dañagul. Bal bi dañagul, mais tamit sant Yàlla quoi.
Mais sonalu la démb ci bëre bi.
Non, démb sonalu ma parce que maa ngi sant suma ñetti soxna yëpp. Ku ci mel ne Rayana, Ndey Mari ak Asufal, suma papa Ousso, ah, suma papa Issa. Ñooñu dañuy daj ci man ay coono yoo xam ne démb mënuma leen sax xool, wax dëgg Yàlla, parce que sumay jabar lañ yoo xamante ni dinañ su ma lekkee dinañ xool su ma maa ngi lekk wala maa ngi naan, ndax wala maa ngi tëdd wala maa ngi nelaw. Yaa ngi dégg, ñooñu dañoo sonn si man bu baax a baax a baax. Man damaa bàyyi suma kër, fi ngeen ma fekk nii, fii mooy suma kër. Man sama papa Ousso moo may defal lépp, sama papa Issa moo may defal lépp. Kon nag jot na tamit ma sant leen. Bu Yàlla defee jàmm, incha allahu rabbi. Non, dinaa leen teral si làmb ci kàttanu Yàlla.
Incha allah.
Waaw.
Am na solo, bëgg naa ci yow. Lan ngay tàggatoo wala lan ngay wax say supporters?
Waaw, samay supporters damay dellu di leen masawu coono, di wax suma yaay na ma gën a ñaanal, parce que man lu mën a xew man mbër laa. Di wax suma mag suuxo. Suma mag suuxo dafa sonn si man. Démb lu nekk def na ko, fu ne dugg na fa, lu ne lijjanti na ko. Grande sœur sarak mi ngi lay tàllal loxo di la wax nga ñaanal ko. Waaw, dama war a nekk champion. Di masawu ci mu ñi nekk ci mukaay bi, ku nekk Babo Jos Ceddo, gaa yëpp maa ngi leen di masawu bu baax a baax a baax a baax, di leen wax ni démb damaa juum. Yaa ngi dégg, Mario Mbaye maa ngi koy sant bu baax ak mafia espace bi. Ay millions la yëkkati jox ma ko ne ma préparel. Mais nag jaam ak pexem Yàlla ak dogalam. Maa ngi leen di jégalu Mario Mbaye ak mafia espace bi yëpp, di leen wax ne li ci kanam moom mooy daax. Zou Kaana moom mention spéciale, kooku maanaam dañoo dépassé. Waaw, man dama dootuma ko sant quoi, parce que lu ne lay daj ci man quoi, wax dëgg Yàlla. Maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di gërëm grand Papa Dia, Aline Sey numéro 2. Aline Sey numéro 2, kooku suma grand la, suma xarit la, général bu Malika armée. Ah, ikiri Malika moom Bulldozer ba léegi ni may waxee sànq suba sax bi ma koy woo da doon tuur ay xéwal. Mais nag rak àdduna noonu la quoi, tey da ngay am, suba da ngay ñàkk, mais dañuy sant Yàlla bu baax a baax.
Di sant waa Medina Baye, di sant suma benn kilifa Ali Cissé borom Medina Baye. Moom it alal bu bëri bi làmb ji taxawee ba léegi ba ci démb alal bu bëri la ma envoyé ne ma sarax boo bëgg defal borom Medina. Su ma demee Medina Baye këram laay dal, mu may teral ak su may xarit yëpp mu leen teral. Démb làmb ji def na ci ay ñaan Yàlla yu baree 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 bare. Mais nag sant quoi, maa ngi koy wax ne ko affaire yi nii la. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, ku ma limul rek dama juum quoi.
Ok.
Waaw, xel mooy fatu. Mais maa ngi bëggee Malika bi yëpp, maa ngi bëggee Malika bi. Parce que gis naa ni ñuy sonnee si man daal, wax dëgg Yàlla. Waaw, suma coach yi may entraîné nag mention spéciale Ibou Laye, ah grand Baylaat Brésil, borom Brésil. Démb lamb ji ni ci amet ñi ci jàpp dafa bëri de, wax dëgg Yàlla. Baylaat borom Brésil def na ci ay moyens yu bëri. Lami Siko Kara moom ba léegi ni Italie xamul nu muy def ndax man woo na ma di jooy di def lu nekk. Mais nag grand bi dama doon daan ay doomu jàmbur. Tey Yàlla moo dogal ñu daan ma, nañ muñ dem defaru jiwaat te xam ni lépp dina ñëw ci kàttanu Yàlla.
Ok, incha Allah. Jaajëf, bëgg ci yow.
Waaw, maa ngi bëgg ci yow bu baax a baax a baax a baax.
Ok.
Waaw, di jox waga yi.
Waaw.
Ba waa baari baari yi.
Aja mu sànc ñaari kàddu rek ñu waaw.
Waaw. Ginnaaw Yàlla bu ñu santee Yàlla jul Seydina Muhammad, sant suñu ñaari waajur. Waaw, di sant mbër mi nag bu baax. Di sant mafia baari baari bi. Waaw, man ñooñ laay tiitaroo, ñoo may yóbbu fu ma bëgg a egg fii nii si làmb ji. Waaw, di wax suñu champion bi tamit ñu defaruwaat ndax amuñu defet, ñun victoire lañ am. Ba léegi duñu xàddi. Billaay wallaay taalaay. Mafia baari bi yëpp a ngi si ginnaawam. Waaw, di sant Yàlla bu baax nag.
Góor gi Gainsman bëggee ko.
Waaw, góor gi tamit ñoo ngi koy bégee. Waaw, kooku waaw suñu nit la. Ayca koo koy góor gi.
Ok.
Ayca góor gi Gainsman.
Waaw, di sant waaw tamit ñoom Aada Pël, ñoom Baabo, ñoom suñ grand koñ yeeg ñëpp ñoo ngi leen di sant.
Ok.
Waaw.
Jaajëf.